Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man walahum. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw ba ñu jiitalee sant suñu borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq te defal ñu ko. Jullit bi dey, moo xam bépp xeetu fitna bu mu mën a doon, moo xam fitna tiitaange la, moo xam fitna yi balaa la bu wàcc, day jël ay matuwaayam yépp. Bu dee dañ koo téyeloo tànkam, day téye tànkam. Bu dee fitna yi xeex la, bu ñu ko nee na téye làmmiñam, day téye làmmiñam, ndax fitna léeg-léeg sax day laaj téye sab làmmiñ. Ginnaaw ba mu defee matuwaay yépp nag, laaya ji lay jëfandikoo, te mooy fu suñu borom di waxee: qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlaana wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Xul, yow mi Yàlla yónni, waxal: lan yusibana, dara duñu jot, duñu dal, illa lu dul maa la nga xam ne kataba yoonal na ko woon allahu suñu borom lanaa ñeel ñu. Lu dul lu Yàlla bindoon mu jëkk war ñoo dal. Dara duñu dal lu dul Yàlla ci programme borom bi la bokk. Ginnaaw ba nga defee matuwaay yépp nag, lii nag da nga koy bàyyi xel, su ko defee bopp bi oyof. Waaye jël matuwaay yi ba pare tiit tamit aussi tamit, tiitaange day tiitaange feebar la. Moo tax ñu ne la yena Yàlla waxoon ab yenantam: qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana, nee leen dara duñu dal lu dul Yàlla yoonaloon na ko jiitu suñu juddu. Huwa mawlaana, ndax mooy suñu kilifa, moo ñu moom. Wa alallahi, fa suñu borom, fal yatawakkalil muminuun, ci la nit ñi gëm Yàlla yi di wàkkirlu. Fal yatawakkalil, ci la ñuy wàkkirlu. Ña ñoo fay wàkkirlu? Al muminuun, ñi gëm Yàlla. Yàlla nañu Yàlla.